Askan wi. Ma dem taxaw ak Sénégalais yi, wax leen lii pon la, maa ngi jéggalu booy yi ndax weccet quoi, ndax xaalis. Ma ne ko loolu mënuma ko. Li ma la njëkk a wax ci loolu laa yem. Mu ne ma lan la? Ma ne ko ngeen may booy yi jàmm, may Ousmane Sonko jàmm, ma may leen jàmm. Point. Amul leneen. Boo leen bàyyee Ousmane Sonko ci jàmm, deful yëgul tinul, ngeen jàpp papay jàmbur, sosal ko, téyal ko, agressé ko, yàq këram, jël ko dugal ci kaso, mu feebar di ak di reyante, di résister. Ngeen ne foog mu dee, ne da ngeen di rey doomu jàmbur par la force. Ah, gatsa gatsa. Loolu kese moo fi am. May leen ko jàmm mu dox soxlaam, ñun ñu may leen jàmm ngeen dox seen soxla. Juru leen yu baax. Ay mongol raté, ay agresseur, ay reykat. Ma ne ko nag dafa am lu ci am tamit aussi. Gis ngeen affiche bu ma leen woon noonu? Non, affiche boobu bu leen foog ni man maa ko monté de, déedéet. Non, booy Sénégal dafa garaaw de. Est-ce que xam ngeen ni Macky Sall nu mu amee cartel nii, noonu la booy amee cartel. Booy cartel mafia lañ yor, rey nañ sax nit, suul ko. Loolu moo tax Marème Faye jóg, parce que histoire boobu dafa yëngalu woon fii. Kidnapping la woon, kidnapping bu mujjee am mort d'homme. Booy yi ngay gis ni ñoom booy Ibrahima ak seen gang boobu dañuy rey nit. Dafa am crime, kidnapping, mort d'homme, du caaxaan. Te loolu mu dégg noonu du ay affaire bon bi de. Dañoo dégg ma ne Casa de Papel, yéen xamu leen loolu, loolu code la. Booy ñoo def, booy benn booy ci ñoom, booy Junior Faye, moom mooy ki nga xam ne moom mooy mbii ki nekk ci kanam def ko nii. Kii kan la? Kii Junior la. Kii doomu Marème Faye la, parce que magam moo jur kii, frère am moo jur kii. Kii mooy, ñu ngi ko tuddee Mathioutou Faye. Mathioutou Faye, Mansour Faye, kii Mansour Junior la. Ñoom ñoo def lii, kii booy ñoo monté lii. Lii film la. Mu ne la Casa de Ipso, mooy Ibrahima, Casa de Ipso série complèta. Moom moo ko defar de, ñoom ñoo ko defar. Affaire bi affaire squad la, affaire rey nit, rey nit. Ay yor ay ngantam maami oto, tux ba def taat. Booy States la ñuy dund Sénégal. Film dugg kidnapping, jàpp kenn, gën a fatal ay wër ay mbër, recruter ay mbër, ponkal yi day ni innama ñu ñëw dajji fenn, xoolal kii, kidnapping la, film. Moo tax booy bi ci boppam moo def loolu, Mathioutou Faye mi junior moo def monté lii. Loolu code la. Bu ma ko dugalee, c'est pas man. Yéen ñi xamul da ngeen na mais moo la li mu monté, monté wu ma ko de. Ñoom seen gang bi ay ñooy xeex ak beneen gang. Li problème de gang la bu am mort d'homme. Recrutement ay mbër armé jusqu'aux dents. Am na sax ay gendarmerie yu ci bokk, ay gendarme yu ñuy recruter cagoule. Dëgg Almadi, kidnapping, tëj buntu ci ay oto fii. Lu grave moo fi am. Lu grave moo am ci affaire mort d'homme bii nii, du ay caaxaan. Jegewu ko sax, jegewul sax caaxaan. Donc ngeen xamee ko noonu, ay affaire de gang la, affaire de rivalité la. Ñoom Lamine Seck, ñoom Mathioutou Faye junior, ñoom ay doomu Bamba kii Karo, ay doomu Idrissa Seck, góor yi, jigéen yi. Moo tax ma jël ñoom affiche bi ñu defoon tey fàtte ko, ma ne ko faj. Ñoom bu ñu xoolee booy nag dañoo am code. Est-ce que xam nga ni booy yëpp woowante nañ seen biir? Ils sont trop forts. Billaay wallaay, booy dañ ni seen bàyyi mënee sàcc, noonu la booy nekkee bandi. Booy ci saase code yi di daw, booy di dóorante ay tak ay allo allo yu du jeex. Booy ñëpp ñëw nañ ci sama page bi xool tak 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 yuuxu. Doomu Bamba Njaay ak doomu seen nu mu tudd kii Njaay, Ñammi Njaay, doomu Ñammi Njaay bi, seen ministre Ñammi Njaay, doomam, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir. Voilà, ñoom loolu yëpp dinañ ci ñëw, ñoom booy kan nag, et cetera, et cetera. Donc ay affaire de squad la, ay affaire de gang la, ay affaire de génn goon la, ay affaire de doomu Ali Njambi Njaay, ay affaire de cagoule la, ay affaire de gendarme sax yu ci bokk, ay affaire de mbër, ay affaire de kill, ay affaire de ñëw ubbi dajji benn kii, fekk benn mbër bu ñu rey mu sedd guy, ñu nëpp nëppal ko affaire bi, coow nëpp nëppal ko, ñoom Marème Faye dugg ci Calmal affaire yi, affaire bi république bi ne tekk. Ñu jël booy yëpp sànni, booy yëpp a ngi kaaw. Ñu jël booy yëpp tuur ci kaaw bi. Ñu Ibrahima dem États-Unis, kële dem fekkee dem, ñu tasaare leen. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Voilà. Léegi nag foofu laa yem ak waa ji. Bu ma ko waxee loolu, gis naa ko tey woote na ba sonn, te wax naa ko démb ne ko soxla mu nga may woo parce que damay nekk ci liggéey. Li ma wax moom pare naa ci. Benn kàddu laa am, mooy boo leen libéré doomu jàmbur rek ñu libéré leen, boo leen mayee doomu jàmbur yi jàmm ñu may leen jàmm. Parce que yéen tam seen arme, da ngeen am ay arme. Arme yi mooy fetal di ñu ko tiire, mais ñun suñu arme mooy góorgóorlu ba xam yéen seeni guuta ak ñaawteef yi ngeen di def. Ñun moom la ñuy def, mooy suñu arme yi ñuy xeex ak yéen. Ñun amuñu dara, yoruñu fetal, yoruñu paaka, yoruñu jaasi. Yéen suñu arme mooy yéen seeni jëfin, seeni nekkin, seeni crime, seeni banditisme d'état li ngeen di def noonu, ñun moom la ñuy utiliser di ko xeex ak yéen. Seen kon yéen seeni jëf la ñuy xeexee, yéen seeni jëf la ñuy xeexee. Donc ñun Yàlla def na ni comme yéen defkat ngeen ak seeni njaboot, ñun ñu jël seen defkat, seen def, seen defin di ko xeexee. Donc lu fi am moom mooy ngeen may nit yi jàmm, ñu may leen jàmm. Mayu leen nit yi jàmm, duñ leen may jàmm. Loolu kese la. Foog ngeen jàmmal doomu aadama yi. Donc bu ma ko waxee loolu tey, gis naa ko mu ne ma bu mu yeewoo dóor affiche beeg yooyu. Gis naa benn message am bu ma def fii la sax message ba, parce que ñoom WhatsApp Sénégal bi lañ yor. Lii dafa am lu muy signifier. Lii photo bi tam ça dit beaucoup. Kii Lamine ak Ibrahima, Lamine Seck ak Ibrahima Sall, ñiy ràbboon di waxtaan. Lii dañu mujj a tasaaroo seen squad bi. Lii squad la woon. Lii de maanaam ay capot la ñuy doon waxtaan, ay capot yu doon toogoon di waxtaan, di tourner seeni bon. Lii moo dem ba tas, mu am ñaari gang, gang bi armé wu, gang bi armé wu, kidnapping, et cetera, et cetera. Donc loolu moo tax fi ma dugal lu ci nekk, lu ma dugal rek maa ngi wax ak booy. Man lu bëri dama leen ko expliquer pour ngeen xam ne booy laay wax ak ni booy naan naa seen code, booy dugg naa ci seen mafia, dugg naa ci seen cerveau, lijjanti naa lépp, piraté naa lépp, maa ngi nii toog. Loolu moo tax ma jox leen ay photo yoo xam ne ñoom buñ ko dégloo, ñoom ñëpp buñ ko seetaanee, ku nekk woo morom, ku nekk woo sa morom, tak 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 tak, ñu woo ba booy bi mujjee xool moom mooy doomu Aliou Sall bi. Aliou Sall doomam boobu, booy bandi boobu nga xam ni yóbboon na ko sax kokki pour mu dem jàngi, Macky Sall la ko tuddee. Booy bi sadik la, sadik màggala daaw ànd na ak moom. Booy sadik la. Aliou, Macky Sall la ko tuddee, Aliou Sall, Macky Sall la ko tuddee. Booy bu géant, ponkal, ngandam maami nit. Ba ci booy boobu ñoom ñëpp woonte nañ, ku nekk moo laa dugal ni kii moo laa. Donc man ñoom laay dóor code, ñoom rek laay dóor code, ñoom ñu comprendre que li may wax. Donc lii nii li ngeen di gis nii, lii ñoom la. Lii moo mujjee doon ñaari gang. Lamine dem ak gangam, kii nga xam ne mooy Ibrahima dem ak gangam, mu doon Crips and Bloods, ñuy reyante ba mu am benn mort d'homme. Ab mbër la bu dëkk Parcelles Assainies. Te bés bu may wax live boobu bay wax turu mbër mi, Parcelles yëpp nañ taxaw, Parcelles yëpp nañ taxaw ne allahu akbar. Kon kooku lii mën lii ko fi jële, jël nañ ko ba suuli ba yóbbu ba fàtte affaire bi def salaw, ñu jël xaalis dugal ci kër famille boobu noonu. Ne Parcelles xamuñu ni ñoom booy yi ñëw kil gaayen boobu noonu Parcelles, mais waa kër boobu noonu, mbër moomu nekkoon Parcelles ba faatu fa, waa kër ga xam nañ ko. Te bés bu may tudd tur bi, waa Parcelles dinañ jóg ne kon kii ndekete ñii ñoo ko rey. Mort d'homme boobu nag moo waral kurti kurti géeg nañ ko xool nuñ ko fayee, nuñ ko téyee, nañ ko ne nañ jox moolaa maani mu noppi nag yooyu. Yeah man, yooyu foqul samay bët, daraay àdduna foqul samay bët. Donc jamul ci benn, yamul ci ñaar, yamul ci ñett. Am na nu mu dee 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 démb ak tey trois personnes yu Marème Faye yónni pour ñu ñëw wax ak man. Moo tax ma di bind tey ne leen Marème Faye déclenché na ay nitam pour ñu ñëw waxtaan ak man. Moo tax ma leen Marème Faye yónni na ay nitam pour ñu ñëw waxtaan ak man. Yaakaar ni lépp gémmiñ bu ubbeeku rek dañ ko war a saañ ak ay billets. Waaye kii moom gémmiñu bañkat la, gémmiñu safara la, jaxanama dara munu ko fàtt. Xam nga saxar, est-ce que safara, est-ce que nit mun na fay safara? Jaxanama laa la wax de, est-ce que nit mun na ko fay? Déedéet, kii gémmiñu safara jaxanama la, amul lu koy fay.